Analyste politique di ay taskatu xibaar. Di samay mag, dafa doy sëkk comme leçon ci ñuy jàngat ko. Foofu la yëfi tënku, muy Bacary Domingo Mané ak Pape Diogaye Faye. Foog mu am changement, mais nan lay amee changement? Mooy ki nga xam ni bureaucrate la nekk fii ci Dakar, benn Abdoulaye Mbow war a dem dëkkam, ndax xam ne dafa war a am changement te waruñoo jël lépp teg ko ci loxoy politique yi. Mu ni dafay postuler nekk candidat pour nangu dëkk ba. Faaw mu am charte. Bu fekkee ba mu bëggul woon jiite dëkk ba, doon na amal dëkk ba njëriñ, ñu koy gis ci bu dëkk ba xewlee muy dimbali ñu néew doole. Yenn saa yu fakkas kenn fakkasaloo 500 mu, yenn saa yu kenn fakkasaloo 1000 francs, bu ñu laajee cotisation mu dem, bu ay gàmmu amee mu dem, bu xëyee xëy ni cëpp pour laaj dëkk ba, mun nañ ko ko nangul. Mais bu fekkee kenn daaw ko woon gis, kenn daaw ko dégg, bu xëyee xëy ni cëpp, gars yi dañaan ko toppal fële, ki fi nekkoon li mu bon bon moo la tane, ndax sa teraanga mosu ñu koo gis ci yow. Kooku bureaucrate bi dem di xëccoo ji la. Moo tax candidat yu bëri. Par contre am na koo xamante ni bii dañu dem ba gis médiocrité bi am ci nit ñi, maanaam nga nekk bureaucrate wala nga nekk DG, mais mënoo woon sax am opportunité pour amal sa askan njëriñ. Foog nga ni balaa ngaa tekki rek da ngaa dugg ci wàllu politique. Loolu doon benn médiocrité, noonu la ko Bacary Domingo maanaam woowee. Ak am na beneen appellation bu mu ko jox ci wàllu wane ni maa fi nekk, man maay DG nii, maay DG nii, président man la wóolu. Te alors que bi nga nekkagul woon DG foofu noonu, kenn xamul la. Te depuis nga nekkee DG taxul nga tekki fa dara. Te ba léegi nii askan wi gëmuñu la, parce que dafa mel ni déggoo sax seen làkk. Léegi nag yëpp boo ko meublé, dafa am benn catégorie boppam ci wàllu candidature yu bëri yi. Parti politique yi aussi, ku nekk bëgg am nu wane, ak sans compter jeu de yo-yo bi nga xam ne am na ci biir coalition yi nga xam ni yu bëri balaa local yi dañuy tas. Na nga ci bàyyi xel, fii laa la ko waxee, coalition yu bëri yi ngay dégg coow le, balaa ñuy egg ci élection locale yi dañuy tas, parce que ñaara ngi fi. Am na ay ponkal yoo xam ni duñu fekk Ablaye Mbow mi bokk société civile, musta jiite fenn, jékki-jékki ni lay ni cëpp bokk ci biir coalition bi, ñu confier ko mu jiite benn ngandab mairie wala benn ngandab commune d'arrondissement. Loolu dafay détruire doole parti ak seen base ci boobu la localité. Fi may jeexale mooy li tas coalition yi ma la junj sànq ci candidat yu bari yi, mooy Abdoulaye, mënoo nekk politique, gagner localité bi yëpp, am sa ay conseils municipaux. Maintenant ci biir coalition yi, bu fekkee 50 parti ñoo composé coalition bi ak ay mouvement, kenn ku nekk ci commune bu nekk dina la yónnee kenn, yónnee la kenn, yónnee la kenn. Des fois ñu yónnee la kenn koo xam ni mu jiitewul sax table gerte caaf, maanaam amul kenn ginnaawam. Léegi yow maire bi nekk tête de liste, kan ngay préféré? Ki nga doon àndal liggéey ak moom te mu am base bu dëgër ngay préféré liggéey ak moom, wala ndax da ngay jël benn militant Pa Assane Seck ndax mouvement la bu bokk ci biir coalition bi? Moo tax ma la candidat yi bëri na, mais candidat bu nekk ni nga koy interprété ci candidat yooyu sax nag moo nar a tas, Fatimata, coalition yu bëri balaa local yi.
Abdoulaye, njiitu réew mi Macky Sall moo war a arbitrer coalition yenn yi ci boor bi, ñi nekk ci partem ci boor ba ca des. Tey jii ndax dina yomb ngir mu arbitrer?
Non, du yomb mu arbitrer, parce que itam boo sukkandikoo ci élection locale 2014 yi, daa gis ni amoon na ay liste parallèle yoo xam ne dañoo juddoo ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu c'est inévitable et dina mën a contrôler lu bari par rapport ak ñi nga xam ne moo leen dénk, jox leen poste. Waaye bari na si ñoo xam ne déclaré nañu seen candidature te président dénku leen, joxu leen. Donc ñooñu dina difficile trop ngir mu plier leen pour ñu mën a nangu li nga xam ne moom la bëgg. Mais élection locale yi, Fatima, dafa nekk élection à trois tours. Trois tours yi mooy premier tour bi mooy investiture yi. Li soxal opposition bi moom moo soxal nguur gi par rapport ak la multiplicité des candidatures à la candidature. Ba deuxième tour bi mooy li jëm li nga xam ne moo di wàllu campagne bi. Troisième tour bi mooy résultat yu ñuy xaar. Mais jàpp naa ni coalition yëpp daañu yëngu, mais comme ni ko Mansour waxee, man jàpp na ni, jàpp ma ni dina am coalition yoo xam ne dañuy tas tasaaroo, duma pour ce qu'on appelle en français implosion totale des coalitions. Mais il est sûr et certain que certaines coalitions sortiront balafrées, diminuées par rapport ak li nga xam ne moo di premier tour bi, maanaam investiture yi. Mais les coalitions, à mon avis, dinañu exister ba jëm si li nga xam moo di élection locale janvier 2022.
Incha Allah, li ci kanam rawuli gët, dinañ xam fi.